Ci guddi Kaaw Macky, Sénégalais ñoo la suur. Kaaw Macky, xaw ma nan laa def pour comprendre, pour won wax la ni Sénégalais yi bëggatuñ la. Lan laa war a def, Kaaw Macky? Wax ma rek, ne ma faa defal nii, ne ma jarba defal nii, ma defal la ko pour nga comprendre que ni Sénégalais yi bëgguñu la. Sénégalais nee naa doy na. Ɓe inni gasi, ɓe lanni, ɓe faalaaka ma hannde kadi. Hannde kadi fa Sénégalais si ɓe faalaaka ma. Mana tuuti ndox, maa ngi suffoqué wu. Ah, Sénégalais si seen bopp ñoo la suur, yaa ak sa coalition Benno Bokk Yaakaar. Malgré démb seen tentative d'assassinat yi ak seen nervi doobi xaraam yooyu ngeen jël dugal leen ci ay pick-up, ne leen pour ñi dem di déranger les vrais citoyens patriotes yoo xamante ne dañoo jóg pour dem défendre seen ak seen yelleef dans les différentes urnes du Sénégal. Mais mujjee nañ daw de, malgré que ni yoroon nañ seen fetel, yore seen pick-up, yore lépp, mais dañoo mujjee daw parce que population yi seen bopp ñoo mujjee fipp contre leur personne. Ñi daw ba abale géew. 18 heures jot ba minuit, kenn nelawut. Foo laal ñu ne la Yewwi Askan Bi, foo laal ñu ne la Yewwi Askan Bi, foo laal ñu ne la Yewwi Askan Bi. Ma ñëw toog nag, à ma grande surprise, ma gis tonton Mimi. Tonton Mimi Touré génn fële ak kanamam bu accidenté boobu mel ni buntu lokke bu ñef ndayam dama. Ngeen jéggal ma nag. Mimi Touré, yow fan la sa gàcce jaar? Yéen, Mimi Touré amul ay mbokk xanaa? Mimi Touré amul ay doom? Mimi Touré amul famille? Mimi Touré amul jëkkër? Mimi Touré amul xanaa amul entourage, amul ay conseiller? Mimi Touré mooy kan? Man tonton Mimi Touré kaa la ma def. Mimi Touré, yow bele yoon c'est le président de la République moo génn mu fen devant le peuple sénégalais. Bii paañ mu ñu ne la yow nga dem nga fen, nga ñëw nga taxaw nga ne coalition yéen seen coalition yi, ah yee nu mu tëtti Benno Bokk Yaakaar yéen a gagné. Foo leen gagné? Ana seen résultat, Mimi Touré? Yow ana sa gàcce, sa dignité, sa personnalité, sa éthique ak sa morale, fu mu la jaar yow? Ah, tonton Mimi Touré, ngay def sa kanam boobu mel ni ku AVC noonu ba wér. Ah, lan mooy sa problème? Mbokku Mimi Touré, yéen mi ngeen xamante ne yéenay mbokk ak Mimi Touré, ngir Yàlla gënante bi, doo leen jël Mimi Touré ngeen yóbbul ko dalal xel, parce que fu mu nekk nii elle est dérangée. La dame là, la vieille peau là, elle est dérangée, elle n'est pas saine d'esprit, elle n'est pas saine d'esprit. Yow victoire boobu, yow ku la fekk sa xaaja guddi fi nga tëdd, ñu ne la Mimi Touré yéen a gagné, coalition Benno Bokk Yaakaar yéen a gagné, di nga ko gëm? Ku la yee a xaaja guddi, grande sœur Anta Marie Olivier, nuy naa la, Dambo Diop, nuy naa la. Ah, grande sœur Aïda, jàppale ma, Thérèse Ndiaye, Nathalie Fernandez, jàppale leen ma. Mimi Touré ku ko fekk fi mu toog ah xaaja guddi, ñu ne ko Fat Sagna maa leen di nuyu, jàppale leen ma, woon leen ma tonton Mimi Touré mu ñëw wuyu ma fii, manam ay gaaf. Ah, yow ku la fekkee xaaja guddi fi nga tëdd, yow tonton Mimi Touré, ñu ne la tonton, nga ne leen oui Touré, ñu ne la yéen coalition yi Benno Bokk Yaakaar yéen a gagné, di nga ko gëm? Ngay def sa kanam jooju mel nii oto ba accidenté, sa gémmiñ jooju mel nii bajo bi ñu agrafé. Gis nga, boo réglé wul say fecc, dinaa la ñëw yéeg, du ma la wàcc, dinaa la ñëw yéeg, du ma la wàcc. Sa gémmiñ ju ubbeeku boobu mel ni dal la soulier bu beesee bu décollé agu daam uj. Ah, yéen tonton Mimi Touré kiiw rek, kii kenn waxu ko qu'est-ce qu'il a. Tonton Mimi Touré, tonton Mimi Touré, ah, woo leen ma tonton Mimi Touré. Damaa tegaat encore musique bi kay, ñi dolli ko kay, c'est que après droit d'auteur la ñuy ñëw di laajte. Tonton Mimi Touré, nit da ngay am fulla, nit da ngay am fayda. Gis nga, mag bu xamul place am, ay xale yu ndaw ñoo lay jël ñu teg la place publique, dem jël ci tesson de bouteille yi mel ni genre yi, di la ko watal say coq, surtout ci weer ci nawet bi ñu nekk nii Sénégal. Pour nga gis matt bu wow pour nga mun koo taalee sa fourneau, problème la. Sa coq yooyu nekk sa biir tubéy te amoo ku la koy watal, moom la ñuy ñëw ñu dajale ko ba mu baax, dañ lañ la teg ci place de l'Indépendance. Ah, écarte nday sa ñaari tànk yooyu laa lay wax ni witti sa coq yi ba ñu pare, jël ko di ko taalee. Xoolal patriote di ko passante, ñu koy taalee suñu fourneau, parce que yooyu yaa ngi commencé door sur le système. Saram ndeyam bi maire bu màgget waay, kii mi ngi commencé taper sur le système. Ah, kii dafay yabaate ke kenn waxu ko qu'est-ce qu'il a. Il est temps que ñu stoppé ko. Tonton Mimi Touré, il est temps que tu prends recul. Ni da ngay xam sa bopp. Tonton Mimi Touré xamul boppam, xamul boppam. Mu mel ni rangumaan nii, ma ne ko mu mel ni siirumaan nii.
Kii, même les vrais apprentis garage yi sax ñoo ko tane. Ñàkk jom, ñàkk bañ a xam sa bopp, ñàkk bañ a am kili fulla ak fayda, amoo éthique, amoo moral. Ana sa dignité? Ana sa vergogne? Ana sa dignité? Ana sa éthique? Ana sa moral? Ana sa vergogne? En tant qu'une grande dame qui a fait des études et une femme instruite, Macky Sall mi lay yebal sax nga defaral ko sale boulot, yaa ko gën a jàng. Tonton Mimi, tonton Mimi Touré, yow yaa gën a jàng Macky Sall di suñu président de la République. Li nga am ci niveau d'étude, li nga am ci xam-xam intellectuel, gennawal bi Kaamake amu ko. Kaamake potu Gloria bu ñu bënn la, ñu génnee li ci nekk ci biir, ñi sànni ko, amalul kenn njëriñ. Du maane xaw ma naka. Man boo ma saaga ndey, du ma la wax dara. Man ngay saaga ndey. At mi nekk ci biir page bi, bloqué leen ma doomi saram ndeyam bi. Man ñibbi si naa de, nekkatuma Sénégal de. Maa ngi bloqué sa saram ndey bi, dégg nga? Ma jàll. Tey damaa kontaan. J'ai pas le temps avec des vermines, des bâtards chiens là, ambila yi nekk ci biir Facebook bi. J'ai pas votre temps. Mais damaa bëgg nga laajal ma tonton Mimi Touré lan moo ko dal. Ah, lan moo ko dal? Man dama biñ ma yónnee vidéo tonton Mimi Touré, dama ko xool nii rek, ma romb, ma ne noonu kii day caaxaan. Nekk rek moom caaxaanul. Yow dinañ la pikir ci gars yi bu ma rusutoon ak ñi gars yi. Man tonton Mimi Touré dinaa la doon wax loo xamante ne dinaa la yëg, du ma la wàcc. Gis ngeen yéen waa APR, c'est pas des menaces, c'est la réalité. Gis ngeen victoire Yewwi Askan bi, boo leen ko naree sàcc, ku leen bàyyi ngeen sàcc ko, Yàlla na dee. Duñ leen bàyyi, duñ leen may jàmm, duñ leen may salaam. Fexe leen rek ba ngeen sàcc. Sàcc yi bon yi ngeen doon, li ngeen jot a sàcc yëpp doyu leen. Doomi bidaa yi ngeen doon. Ah, ngeen sàcc ba Sénégalais yi sanctionné leen, ngeen war a mun a jàpp am fulla ak fayda, feesal ko seen bopp, ngeen dem seen yoon, ngeen xam ni que c'est terminé. Guy Marius Sagna mi ngeen doon xeex, assemblée lay dem dugg ci jàkkaarloo ak yéen, di leen ko subu, di leen ko sabaj, te doo leen ci mun dara. Rebelle yaa ngi ñëw ci biir assemblée bi de, nara ñoo jàkkaarloo ak yéen. Lu waa saram day boo leen teg te dem àndut ak population yi gisuñu seen bopp. Xoolal rebelle yi jaxase carte yi, déggu leen ma de. Te ça sera la rébellion noble mooy am ci biir Assemblée nationale bi, parce que dañuy ñëw jaabarloo ak yéen. Seen sàcc yooyu, loi de sàcc de gauche à droite yi, góor jigéen yi ngeen di favoriser. Seen loi yi doomi xaraam yi ngeen di for de gauche à droite, moo xam ci wàll mi suñu mine yi ñi am la, suñu ressources naturelles yi la, suñu kees yi ngeen di vider matin, midi, soir avec vos dépenses à la con là. Ah, loolu moo fi jeex. Loo leen fi indi, rebelle yaa ngi ñëw ci biir assemblée yi, mafia kacci kacci ci biir assemblée. Yow Moustapha Niass nag, yow defe naa ne que ni damay dem fii ci benn maison funéraire bi am fii, ma ne gars yi waaye yow am nañu nekk di mer de, ñi ngi saaga Mamadou Ndiaye. Comme man awma koy, yow yaa am koy, doo jël sa koy boobu nga roofaat ko sa biiru data yaay boobu nga génn. Ah, man ku ma saaga ma fayu de, ku ma saaga ma fayu wallaay. Nga ñëw ba sama biir page nga ne ma da ngay katt sama ndey, sama nangam daan ndey, du ma ko répété. Mais yow loolu nga bëgg a jël noonu pour dugal ko sama awra yaay, dama jël ko rek. Sa yaay moo la gën a jege dikk sama yaay, jël ko rek nga tourné ko rek, roof ko sa biiru awra yaay bi nga xamante ne foofu nga jógee te nga mere ko. You know, ok, ñu avancé fii. Door fayu, saaga fayu, pour muy clair, door fayu, saaga fayu, comme ay mbaam ka ngeen mbaam ka yatt ka bañ a reculer ka ñi ñëf ndeyam ka mu stoppé. Pour muy clair, fii da ngeen di dugg ci page bi les Amazones bi, ah, ngeen réglé, ñu may leen xoolal jàmm ak salaam, ngeen toog tranquillement suivre affaire yi. Nekk fii di saaga, mun nga wallu la naqari nga bind ko ci commentaire, mun naa comprendre. Mais boo ma fi saaga ndey, dama xoolal, damay ñëf sa ndey woon la rek yow reewoo sax. Ah, ngeen foog ne Sénégalais yi nañ leen seetaan noonu, ngeen ñëw di sàcc suñu victoire bi. Tàmm ngeen lu bon, yéen a xam lu bon, di dox lu bon, di xalaat lu bon, di toog ak di yendu ak lu bon, di fanaan ak lu bon. Ngeen foog ne que ne lu bon loolu day continuer ba ilaa yow mi diine. Kaamaki première étape bi franchir nañ ko, muy élection municipale yi. Nee naa la ñun peuple sénégalais ñett yi lañ am, ñett yi lañ am de: présidentielle yi la, municipale yi ak législative yi. Ñett yi peuple bi moo koy fal. Te fii président bu bew, Ba nga toog nga foog ni que ne yow yaa moom peuple bi, lu la neex nga def leen, lu la neex nga wax leen, ah, lu la neex, ku la neex dóor, ku la neex tooñ, ku la neex tëj, ku la neex tijji. Da ngay ñef sa xoon booy laal suuf, doo kenn du la tàggoo. Peuple yooyu ñoo lay yëkkati. Amoon na lu ma leen waxoon fii ci njëlbeen. Marie Olivier, yoo bàyyi leen, man du ma dem ci passe kenn di saaga, mais du ma ñëw fii saaga na ma la première fois, ma bàyyi, ma kii ko, mu dem jëlaat encore beneen profil, mu ñëwaat encore du ma saaga. Bu ma saaga ma fayu, gisoo bi ma fayoo dem na yoonam. Ay doomaraam lañ. Ah, Rasafe Awa Fay, nuy naa leen yéen ñëpp. Ah, Thérèse Mendy, merci beaucoup, merci. Jeeju Basiru, merci. Alaaj Badji, merci beaucoup. Gars yi, partagé leen, ma jël benn 20, 30 minutes waay, wax ak yéen, après ma dem balaa ñu may dàq liggéey. Eh, Mina Faye, ma fille chérie, Mohamed Nazé, merci beaucoup. Ella Rose, merci. Ah, grande sœur Aïda, grande sœur Thérèse Ndiaye ak grande sœur Aïda, wax leen ma Sall Khady Sall, merci. Ah, nee naa leen fii yaa un certain moment, ma ne leen peuple sénégalais mooy peuple boo xamante ne que ne ku leen teg peuple bu immature, tu te fous le doigt dans l'œil. Ak ñoo mën a yëkkati doomi aadama, buñ lay yëkkati duñ la tàggoo ba mi ñuy ñëf sa ndey tamit nga laal teer, duñ la tàggoo tamit. Niñ la mënee yëkkati ba nga foog ne que ne yow asamaan si boo newoon nii nga téye ko ak sa loxo, noonu lañ la mën a wàccee tamit ba xoolal sa dàll carax bi sax moo lay féetoo ci kaw, dàll bi nga sol sax moo lay féetoo ci kaw. Moo tax peuple sénégalais, kuy ànd ak peuple sénégalais, bu yóbboo bul bew, bul yóbboo bul bew. Am na yenn injustice bu leen ko teg, boo leen ko tegee seen sanction bi ça sera irréversible. Foofu la ñu toll. Tu sais, y a de ces maladies irréversibles. Sanction peuple sénégalais aussi, c'est irréversible. Ak ñoo mun a def face à une personne, ñu jël la, ñu jafar la ba nga baax, nettoie for la, raxas la, désinfecté la, poncé la, raboté la, verni la ba nga nesi nesi, ñu dugal la ci vitrine, jaay la nga jar. Bés boo bewee nga foog ne que ni yaa gën a melax luy melax bidéew, ñu wàccee la, won na ni que ni yaa gën a lëndëm luy lëndëm ci kaw suuf. Foofu la ñu toll. Waa Benno Bokk Yaakaar dañoo fàtte woon benn affaire, ànd ko ak le président Kaaw Macky. Macky Sall, peuple bi moo la fal 2011 bi ñu foog ne que dañ laa tegoon injustice. Peuple bii ñoo la gàttanu woon, bii peuple yi gàttanu Ousmane Sonko, ñoo gàttanu woon Macky Sall, for ko, defar ko ba mu baax, dugal ko ci vitrine, ubbi seen xol dugal ko fa. Foog ne que ne comme il est né après indépendance, bu ñëwee fii dina def li kenn defut. Mu ñëw mu toog, ndekete ñun c'est le doublon des colons moom la ñu mettre, c'est un traître, traître la ñu fal. Ndekete ñun ku bëgg dara ci biir Afrique la ñu fal. Un misérable, un gars qui n'a rien à foutre du peuple sénégalais. Mun ngeen feebar ba ngeen dee, yoonam nekku ci. Du hôpital bu baax bu mu leen di tegal à votre disposition, du jumtuwaay yi baax yoo xamante ne que ne boo leen soxlaa moom, boo leen duggee ci biir hôpital bi, moom la ñuy jël saytu ko seen jàngoro yi pour ñu mun leen jël en charge, faj leen comme il faut. Yoonam new ci. Pour firndeel leen ni que ne yoonam new ci, daa dem jëli ji Bill Gates. Mu ne Bill Gates na ñëw seen foos yooyu nga xamante ne que ne boo leen jonko ne day ngeen saw, tufli, sangu, ndox boobu lay naan. Bill Gates da ko ngakk, bu ko ngakkee ba pare mu yóbbu ko dem dugal ko ci laboratoire am, buure ko des produits chimiques, indiwaat leen ko, injecté waat leen ko ci seen robinet yi. Mu ne leen ngeen jël ko, ngeen koy sangoo, di ci jaamoo Yàlla, ngeen ciy sangoo farata, ngeen ciy jàpp pour dem julli, ngeen ciy fóot seen yére, ngeen ciy togg, ngeen ciy naan. Comme ça ngeen jëlee ci feebar boo leen demee hôpital, ndax ñoom seen groupe pharmaceutique yi nga xamante ne que ñoom lay liggéeyal, ñooñu mën a am xaalis, parce que ñun suñu pharmacie Sénégal yi yëpp, garab bu nga xamante ne que ku ci feebar ci ñun, ba ci paracétamol bu gën a tuuti, Sénégal defaru ko, Europe lay jógee wala Indien yi. Marché yooyu, ñetti marché yi, Chine la, Inde ak Europe, ñoom ñooy partagé marché pharmaceutique, ñooñu lay liggéeyal. Ah, suñu hôpital yi mu jël ko mu tayle ko. Xool leen pathologie yi doomi sénégalais yi di développé. Da ngay gis liir bu juddoo tey, génneel la bii malformation yi bizarre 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 yoo xamante ne ñun xamuñu ko woon, yàq dundin sénégalais, pousser sénégalais à manger de la sous-merde alimentaire. Autosuffisance alimentaire ñun ñu waroon koo am au 21e siècle, ñu am un président médiocre de son époque kuy dugg avion, jël kérosène sénégalais yi, jël suñu avion présidentiel yi ak biiram bu rëy, muy daagu mel ni jeeg bu ñu fase, yogur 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 ba Russie.
Dem jonkon ci Vladimir Poutine di ko naan ni que ni bàyyil ñu frontières yi nga tëj, ndax sinon Afrique léegi ñun ñu dee, parce que yow blé bi nga tere européen ñi mun ci am, ñi mun ci jot, boo ko continuer tëj sa magasin bi, sa grenier bi, boo ko continuer tëj, Afrique mooy ñoo dee. Ñun ba rapport la ñu am ak mburu? Ñaata famille ñooy yeewu di lekk mburu biir Sénégal? Ñaata famille ñooy yeewu?